Parce que kenn joxu leen woon seen gëdd, dañ nekkoon ci région yi liggéey rek. Koo wax mu ne damay dem Dakar pour am promotion, mais léegi mën nga toog ci région yi nga am sa promotion.
Duñu comparer parce que tour bi moom ça n'a rien à voir ak yeneen station yi, mais est-ce que tamit condition de travail yi yemb na? Je parle cadre bi ak ñoom seen ci région.
Non, suñu station yi léegi boo xool da nga leen gis ci TNT bi, ah, chaîne télé yi ñu ngi ci seen chaîne bi, ci TNT bi. Soo xoolee aussi sur place, ah, station régionale rajo moo fa nekkoon, mais dañ ko yokk. Am na ci yoo xam dañ ko yokk, am na ci yoo xam ne comme à Tambacounda dafa am autonomie. Dañ jël suñu beneen émetteur rajo bi nekkoon foofu, ñu transformé ko en télévision. Kër la loo xam ne y a vraiment tout le mobilier, toute la régie, comme régie bi ñu yor Dakar moom la ñu installé ci télé yëpp. Même régie bi moom moo fa nekk. Waaw, pour te dire que aussi ci équipement aussi la RTS a beaucoup investi. Waaw, le gouvernement a beaucoup investi.
jumtukaay pour
Wax dëgg Yàlla, bu dee ci rajo yi aussi, waa rajo boo leen laajee ñu ngi may dégg. Pendant des années ils sont restés, dañoo négliger woon rajo bi, banaliser ko, topp télé bi rek. Mais le directeur général aussi a fait en sorte que moom politique rajo bi fexe na ba yokk kii bi, équipement yi, yokk émetteurs yi, jàppale leen ci lu bare bare, ah, ci wàllu logistique ak yooyu, ba nga xam ne ñoom sax waa rajo bi boo leen wax dañ naan la ah, rajo bi de ñu ngi leen di bàyyi xel léegi. Mais tamit loolu rek mooy mbir mi, ah.
Mais ni nga waxee nii kon Racine mu ngi liggéey, mu ngi liggéey ndax li nga fi lim yëpp da nga ne directeur général bi def na lii, def station yeeg.
Xam nga du doy. Xam nga du doy. Syndicaliste nag moom Syndicaliste moom du la wax mukk ne doy na. Waaw, moom bu yokkee day gën a baax rek. Parce que am na ñuy xaar aussi, parce que xam nga séddale moom yombul. Toujours dina am ñu nga xam ne ñii dañuy am lii, ñii nekk di xaaraat léeg-léeg ñii. Bon, parce que Voilà, ñu mënuñu tolloo yëf yi moom loolu la.
mënuñu amandoo.
Mais je sais que ni ci ëpp daal nit ñi ñu ngi sant Yàlla, macha Allah. Bu nu yokkee it day gën a baax rek, parce que ça permettra aussi nit ñi gën a nekk à l'aise, parce que métier bi moom nekk na métier boo xam ne yow yaa ma ko gën a xam. Vraiment nit ñi daf da leen a da leen li ñu dañ lu ñu soxla moo bëri. Surtout si wàllu protection du ñu soxla lu bëree bëri bëri bëri, ndax xam nga maa ngi liggéey RTS rek nekk na sag boo xam ne aussi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla aussi war nga mën a nekk un peu à l'abri quoi. Waxuma nag yeneen média yi ci des, yow yaa ma gën a xam. Suñu média yi moom lu nekk am na ci tentation yeeg corruption yeeg yooyu yëpp, te yooyu yëpp tamit pour nga mun ko moytu, dëgg Yàlla il faut nga nekk un peu à l'abri. Te loolu moom ci RTS ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Wàllu recrutement yi.
Ci naka?
Yaama neex yi, ku neex Racine mooy dugg, ku ko neexul du dugg.
Xam nga man RTS Dëgg Yàlla man gisuma fa xeetu recrutement yooyu, damay wax dëgg rek, parce que au contraire sax nit ñi dañ naan RTS boo fa ñëwee balaa ñuy recruter da ngay xaw a sonn, da ngay yàgg foofu.
Lu wér.
Man sax loolu laa gis. Da ngay xaw Waaw, parce que dañ lay xaarloo, yenn saa yi nga def sa stage ba mu jeex ñu bàyyi la nga dem, yenn saa yi nga def sa stage ba mu jeex aussi ñu renouveler ko ak yooyu.
Critères yi daa bëri.
Yooyu aussi ay mbir la yoo xam ne syndicat bi daf ci bëgg liggéey pour que ñu gën a jàppale les jeunes, parce que RTS fi mu nekk nii dafa soxla personnel. Waaw, dafa soxla personnel, parce que xam nga mënoo def lu mel ni tour bi nii, war a def ay production yu mag, war a jël ay engagement yu bëree bëri bëri bëri, te aussi amoo le maximum de personnes. Waaw, parce que il faut RTS aussi jëlaat ay nit ñoo xam ne aussi dinañ leen gën a dooleel dans plusieurs domaines, parce que ñun on rêve vraiment de faire beaucoup de choses tey jii ci wàllu télévision, ba jëm ci wàllu cinéma, ba jëm ci wàllu théâtre, ubbi aussi benn kër goo xam ne mën a nekk même un centre de formation pour gën a dëgëral taxawaayu les jeunes, di recycler nit ñi ak yooyu, parce que comme souvent dañuy gis suñu anciens yi bu ñu demee day nekk pertement. Te loolu aussi dina baax ñu leen di delloosi, dëggal leen ci centre de formation boobu, ñu encadrer les plus jeunes, transmettre leen connaissance yi. Loolu tamit def naa yokkute rek lay doon, non seulement pour la RTS mais pour toute la presse bi nekk fii ci réew mi. Bon, recrutement nag souvent yombul, wax nga ko, c'est pas facile parce que ñëpp xam nañ situation, mais je crois que ak la subvention là dina gën a yomb, parce que bu boobaa képp koo xam ne yaa ngi jiite RTS nga yor un budget boo xam ne yow war nga mën a xam fan nga jëm, di nga mën a xam yow lan nga war a recruter ak loo warul recruter ak loo soxla ak loo soxlawul. Parce que soo gisee yenn tâtonnement yu bëri amoon aussi, c'est parce que comme yow amoo autonomie financière, xamoo foo jëm. Souvent c'est pas facile, waaw. Mais xëy na léegi dina gën a yomb dans l'avenir vraiment.
Présentation yi. Boobu tamit point la boo xamante ne nii dañ koy yëkkati, maanaam am na nooy mel sa diggante bu ñagasee ak direction, Dootoo yëg antenne wala kenn dootu la gisati, on te met au frigo.
Ah, man de Yàlla def na loolu dala ko ma wax dëgg Yàlla, man moom amaguma.
Maama, xam nga ni waxuma ak yow.
Waaw, mais man amaguma problème boobu man franchement. Te man Te fan yii journal tamit man fa laa nekk, mais je sais que dans la présentation, ñun RTS, on a toujours fidélisé des gens.
Yaa ngi journal, yaa ngi émission.
Loolu ça fait léegi ma 10 ans wala au moins mu jege ko quoi. On a toujours fidélisé des gens, te ñin fa fidélisé yëpp ba léegi ñoo ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee. Bon, quant à la présentation ou choix des présentateurs rek yooyu, xam nga man loolu man revenir ma, parce que man yoruma ndomba tànk yi nga xam ne am naa ci kàddu, ndax man dañ may désigner rek wala ñu choisir ma.
Kuy désigner, direction?
Waaw, non, c'est le chef de département qui gère ça.
Wala
Mi ngi liggéeyandoo ak secrétaire général de rédaction bi, ñoo yor administration bi, ñoo ñooy publier les tableaux de présentation ak yooyu. Ñun ñëpp léegi xam nga nit ñi dañuy liggéey ci ay groupe WhatsApp ak yooyu. Bon, suñ ko programmé aussi ci groupe WhatsApp yi, ku si nekk daal li ci sa warugar, li ci sa cër, nga ñëw jël ko te daal di dem jàpp sa njàmbur.
Xam li sa war. Alors lan mooy chantier wu tey syndicat bi?
Syndicat bi day fi mu ne
Comme accord bi moom dafa mel ni si su ma juumul ci li nga ma wax. Maanaam clause de mobilité bi moo indi coow ba léegi. Dañ ko tegee de côté wala finalement déggoo ngeen ci?
Non, coow moom, gis nga le mot coow. Le mot coow moom da nga koy baax.
Ah, ku bëggul dem kat ne day dafa bëgg négocier wala mu dépendre ci moom bëgg-bëggam ndax bëgg na dem gox bi ñu ko yóbbu wala déet, coow laa koy tuddee.
Non, loolu weesu nañ ko, parce que suñ ko xasee ba signé nii, ñëpp ci la ñuy sukkandiku.
Tënk.
Lii daal daanaka xeetu bible la bu teg, ah, tableau de bord la. Moo ngi nii, gi nga ni ay page yi page la, mu ngi nii. Est-ce que nekkul ay 37 pages xaw ma?
Oui.
Ah, moo ngi nii, 37 pages la, lépp point par point la. Gis nga, su nekkee nit dafa war a dem mission ci réew mi ak ci bitim réew, fii lañ koy bind luñ nga xam ne moom lañ ko war a fay. Su dee indemnité de location logement, fii lañ ko bind. Indemnité de transport, fii lañ ko bind. Su dee indemnité de sujétion, fii lañ ko bind. Bu dee affaire 13e mois, fii lañ ko bind. Te buñ ko kiiwee nii ba pare, dañ koy vulgariser, ku ci nekk nga bokk sa accord, teg ko sa bopp laal.
Jàngat ko bu baax.
Xam lu la warloo ak kër gi. Su dee clause de mobilité boobu dañ la affecté, warloo nañu ak yow 500 000 francs yoo xam ne ni dañ la ko jox, nga mën a installé wu ci jàmm ak salaam. Mbir mi daal mooy bible bi, ku ci am daal.
Boo installé woo 500 000, da nga koy fay wala?
Doo ko fay. Doo ko fay. RTS moo la ko jox ndàmpaay pour nga dem ci jàmm ak salaam, dal ak sa njaboot. Waaw, te li Diop sax da lay yokkal, defal la promotion, nga nekk fa chef d'unité wala chef de département wala chef de service. Bu la ci loolu fekkee it, defe naa day gën a duun rek, gën a baax ci yow, waaw.
Waa chantier yi.
Bon, xam nga ñun.
Pour yéen SYNPAP.
SYNPAP, wax naa la ko léegi. Xam nga RTS fi mu nekk nii këru avenir la, kër la boo xam ne niñ ko tegee nii, wax dëgg Yàlla, dafa nekk kër boo xam ni këru avenir la, te mbir yi dafa gaaw gaaw boo xam ne si wàllu équipement dafa gaaw. Parce que même boo nee yor naa ay équipement moderne aussi, balaa muy am ay weer, yaa ma gën a xam technologie bi day daw.
Day évoluer.
Waaw, boo deful ndànk léegi leneen génn, nga des ci ginnaaw. Bon, de telle sorte que ci wàllu recrutement yi, gis nga, il faut des bras. Su dee ci région yi aussi, il faut des bras, il faut des moyens logistiques. Yooyu yëpp syndicat bi moom mi ngi ciy liggéey, te je crois que bu ñu demee ba ci kanam dinañu gis ne même ci wàllu kër yi sax, ah, il faut ñu gën ci liggéey, parce que génération bi nga xam ne bénéficié wu nañ ci ay terrain, benn génération la. Bien que fi mu nekk nii sax direction bi dafay liggéey pour que agent yëpp, même ñu mujjee recruter, am terrain.
ñu mën ci bénéficier.
Mais du tee si projection syndicat bi, ñun on dit que toujours dañu war a dem di doxi pour wuti loo xam ne ci wàllu suuf dañ ko am pour les plus jeunes yi mujj ñëw aussi. Saa yu ñëwee dina fekk déjà am na loo xam ne teg nañ ko pour ñoom, parce que agent bii liggéey déjà, soo amee terrain rek, wax dëgg Yàlla, am nga avance ci sa wàllu liggéey.
moo nekk.
Ndax je sais que wàllu terrain yi nga xam ne RTS jox na ko agent yi rek, loolu rek augmentation la woon. Ndax terrain boo xam ne boo ko jaayee, lu mu néew néew mën nga am benn 10 millions wala 11 millions wala 12 millions selon fa mu nekk.
Secteur bi, waaw.
Ah, kon kay loolu rek augmentation la woon déjà. Bu ñu ci tegee leneen nag, kon sant Yàlla rek, Yàlla bu ñu cat dugg daal.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup Mama Moussa Niang.
Waaw, gërëm leen, sant leen, encouragé leen et di ñaan Yàlla kër gi gën a yaatu, gën a yokku, parce que tamit wàllu audiovisuel yombul, xam naa ni c'est pas facile. Mais je crois que jàmbaar yu mel ni yéen aussi, nit bu ñëwee seet si leen, war na leen ñaanal Yàlla yëf yi gën a yokk. Di wax aussi ñu ngi seen disposition. Ah, ñun de RTS, wax dëgg Yàlla, ñu ngi seen disposition. Bañ nekk ba suñu agent yi, suñu techniciens yi, koo ci wax mun la Léeg-léeg ma dem jàppale ñoom diw, léeg-léeg ma dem liggéey ñoom diw, léeg-léeg, parce que loolu daal man yaakaar naa ne générosité boobu bu amee ci presse bi rek, vraiment du am benn jafe-jafe. Maa ngi gërëm encore une fois, di leen sant, di wax ni daal kontaan naa trop ci invitation bi. Mais nag def ngeen lu rare quoi. Ndax man moom pour ma ñëw ci ay invitation vraiment.
Waaw Thierno, bi mu nee ma Mama Moussa, nee naa man est-ce que naa ko gis muy nekk ci ay plateau. À part RTS.
Ah, man daal Man daal xam naa ni dafa am ñi nga xam ne mënu ma leen woon a bañal Walfadjri, parce que xam nga foo def 10 ans moom, bu ñu la invité sañoo bañ. Moo tax bi ñu ma invité, j'étais obligé ma dem quoi. Te wax naa leen ko bii itam, tàgguma bureau bi, tàgguma collège des délégués. Ñoom sax xam naa bu ñu ma gisee may expliquer dañuy waaw, mais SG moom ah, mais dama mënul woon a bañ. Loolu rek la, mënu ma woon a bañ ndax ne.